Ngañ Dërëm Gaajo ak Bela ak Kombe Mañuk Ami Collé Alioune Aïdara Laxla Thias Ndumbe Ndiaye neex na ba noppi. Dama ne gaañi yëf yi fu muy xewee xanaa ci Sénégal 7.com. Bu ko kenn raté, artiste comédien du théâtre sénégalais yii neexul ba neexul, yéen a téye réew mi, yéen a bëggal askan bi ak Sénégal 7.com, reetaan ba wëndeelu.
Mu nekkoon Cheikh Seck. Dañu des foofee ca Kaolack, capitalu Saloum. Foofee nag xew-xew boobee tax na nit ñu ci bari bari comme ci doon rek andiwaat li nga jot a dund ci structure sanitaire ya fa nekk, rawatina structure de sanitaire publique ya fa nekk. Waaye nag ñu ci bëri dañ cee dut baaraam ak tuuma waa kër docteur. Wax nañu ne jafe-jafe yi léeg-léeg day bari lool, ba ci sax négligence yi, te it li muy jur léeg-léeg day doon lu doy waar, mooy ay nit yu ci faatu wala sax yu ci jaar daal di am ak laago. Loolee la ñu bëgg mu dakk. Reportage bu yaatu la mu ci defal moom Alioune Kane.
Fatou Diouf mu ngi wax lu tax faatub liir bile naqari ko lool.
Ba man mii di wax ak yow nii, dama bàyyi jur te ma bàyyi jur ndax coona dama li may jànkuwante su mu ëmbee, man maa ko xam. Ñëpp a koy jooytu, du man kese si jigéen. Moom doom moom ñu koy dañ kaa bëggatu ndax coono giñ ci jànkuwanteeg, dañuy sonn ëmb ba dañ ciy sonn, suñuy accouché duñ ñu respect, duñ ñu faale, duñ ñu dimbale.
Àdduna it ci lu jëm ci taxawaay bi nga xamante ne aide infirmière bi taxaw na ko.
Ma des na mun liggéeyam de. Pour man li ma gis, mën nañ fa tegaat koo xamante ne ëllëg ku dee mun na la xam ne yow da nga dee wala da nga fat. Waaw, parce que balaa ngaa yóbbu nit ki margo, war ngaa xool ne nit ki balaa nga ko yóbbu sa margo ba, war nga xam ne dee na wala deewut.
Waaye nag ñeneen ñu mel ni ki Mor Touré gis nañ ne mbir mi daal ndogalu Yàlla kese la.
Ma ko négligence bu fekkoon ne ca médecin bi ko njëkkoon a yore la, peut-être mën nga ne négligence la, mais après keneen ki mujj a ñëw, kooku yaakaar naa moom xale bi daf koo nax, ndax pour moom xale bi décédé na te décédé na wax dëgg Yàlla. Waaw, xam naa ndogalu Yàlla daal moom ak bokk na ci li ma yaakaar daal, wax dëgg Yàlla. Ah waaw, yoon de xanaa moo seet liggéeyam mu def ko rek.
Mi ngi noonu, hôpital yi li ñu leen di dut baaraam ak tuuma fan yi bëri na lool jëm ci wàllug ay nit yi faatu. Ñu ngi fàttaliku mbirum Asu Soxna ca Louga ak tout tànk bi faatu rek bërki démb fa fee ca Kaolack Ndangaan, ak yenn ci ay négligence yu nga xam ne war nañ ci andi ak joyanti. Ñoom waa kër docteur nag, bu ñu amee jafe-jafe ci wàllu dëkkuwaay wala koppar, dañuy toog revendiquer ko. Waaye noonee la ñu war a xamee ne lu jëm ci wàllu prise en charge, en tout cas ci nit ñi feebar ci hôpital yi, lu leen war la te dañ leen war a toppatoo ba keroog ñu fay génn. Ak gëstu bu yaatu la mu ci def moom Léopold Tamba. Mi ngi noonu, ñu ngi ko doon wax ak gëstu bi Léopold Tamba def, muy jàngat sax bu am solo jëm ci waa kër docteur, anam gi nga xamante ne ni saa yu ko laajee ñuy laaji seen i koppar ak jafe-jafe ñuy nekk, ñu mën leen ci génnee. Noonee la gisee ne jamono ji la ñu war a mën a bàyyee xel ñu jëm ci nit ñi wopp tey ñëw kër docteur, ñu toppatoo leen ba keroog ñu fay génne ak xel wu dal. Ñu teewlu ci Léopold Tamba.
Ci mim réew dañoo noppi wuta di ñaawlu génnub àddina bu Astu Soxna ca maternité l'hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga. Ñu naan déeda waay geneen ñëwati, mu di ab liir bu ñàkk bakkanam ca l'hôpital El Hadji Ibrahima Niass bu Kaolack. Ab aide infirmière moo joggi lu mu jàngut, bind ni liir bi wuyu ji na boromam. Ci mujj gi bàyyu liir bi gis ni doomam moo ngee dund gannaaw ba mu tisoolee. Loolee di ab jumte yoo xam ne daa laaj ñu teg baaraam ci li nga xam ne mooy xeetu ñaawteef gu ni mel. Bokkut it ci li nga xam ne li mu gëm ni teyeef la, waaye lu ni mel day laaj ab gëstu gu xóot ngir mun a moytandiku lu ni mel, ndax malaat yi dañ leen war a toppatoo, jàppale leen ba pare gunge leen. Ndaxam de waa santé bootu si seeni syndicat ñoo ngi sumba ab gréew ngir nguur gi wàccoo ak ñoom ci lu ñu warloo, ba mu jaral leen ñu tëj lopitaan ngir ñaxtu. Loolee ñuy laaj mooy yelleef ci ñoom. Noo nee it la ñu war a mën a xar seen tànk tubéy ngir wàccoo ak seeni payoor, maanaam ab pas-pas boo xam ne bu jéggi dayoo, ànd ak dal ba pare di gunge malade yi ñu mu waree.
Mi ngi noonu, sëñ Saliou Gueye, temps yi coow li bëri na lool ci waa kër docteur, hôpital yi, waaye nag jafe-jafe la en tout cas ci askan wi ni nu ko waxee ñoom. Alors au delà sanction yi ñuy teg ñi nga xam te ni fauté nañu, ban yoon la ñu war a mën a jaar justement ngir éviter jafe-jafe yi ni mel?
Mohamed, li boo gisee, day firndeel ne y a un problème d'organisation ñun dans nos hôpitaux. Parce que bu fekkente ne tey aide infirmière moo dem ba war a constater décès alors que moom amul capacité yooyu, amul aussi njàng mi, loolu xam nga ça pose problème. Xam nga bii sax moo feeñ. Est-ce que amul yoo xamante ne ni amoon na fa ñoo xamante ni ñu déclaré ñu ne ñàkk nañ seen bakkan, ñàkkuñu ko, ba peut-être ñu yàgg fa ñu waroon nekk, parce que xale bi su yàggoon foofu dina ñàkk bakkanam. Finalement sax mu ñu na ñàkk bakkanam, dégg naa. Mais loolu aussi je crois que il faut que ñu xoolaat d'abord mode de recrutement yi au sein même de nos hôpitaux. Parce que je crois que tey toll na foo xam ne réforme hospitalière bu 98 bi, il faut ñu xoolaat ko. Parce que li permettre établissement de santé yi moo tax tey recrutement politicien yi yëpp dafay am au sein de nos établissements. Te santé dafa nekk secteur boo xam ne ni recrutement politicien war ci am. Ñaata nit ngay gis ñuy taxawal ci benn koñ, nga xëy dem fekk leen ci bërëb bu ñuy fajee, ñuy dem bay piqûre, ñuy dem bay def yenn soins yi. Loolu gis nañ ko fi du jartu xaaj. Alors que santé dafa nekk loo xamante ni kenn waru ko fooyee, parce que loolu wéyu ci day dem ci wërgu-yaram nit ki. Donc moi je crois que tey réforme bi dafa egsi foo xamante ne nii il faut ñu réformer waat ko, réformer ko aussi, te ñu recrutement yi ñu gën ci regardant. Parce que aide infirmière amul capacité pour constater le décès d'un enfant. Am na des médecins qui sont habilités ñoo xam ñoom ñoo war a constater loolu. Léegi nag loolu bu amee, je crois que li ñu ci war a def tey, au-delà même des sanctions judiciaires, mais il faut qu'on réorganise le système de santé du Sénégal, parce que système bi nag moo malade. Système moo malade moo tax tey temps yëpp yii nii di feeñ. Yii yàgg na fi sax de. Yëf yi nag peut-être médias yi moo tax sax yii yëf yi di feeñ ni, mais problème yi yàgg na fi. Comme que nag lii mi ngi commencé fës bay commencé indi benn problème bi entre agent de santé yi ak ñi nga xam ne ñooy askan bi, il va falloir ñu def taxaw. Def benn taxaw seetlu ba pare vraiment réformer waat quand même suñu système de santé, parce que système bi moom feebar na complètement.
Mu doon ay négligence, ay jafe-jafe, ay scandale sax ci hôpital yi. Hadj Mansour, est-ce que mën nañ ci imputer responsabilité état?
Non, état mooy responsable lépp. Parce que même manque de rigueur bu ñu koy commencé di remarquer ci agent de santé yi, wala comme ni ko sëñ Saliou waxee, xaw a xajam seen diggante ak population bi. Parce que état bi moo taxawul ci na mu jaadoo. Parce que bu leen tegoon ci conditions yi ñu war a tegu, defal leen li ñuy demander, jox leen ay jumtukaay yu ñuy liggéeyee, sanction bi dina gën a safe. Mais tey néew na hôpital bu am problème, moo xam bu Linguère, moo xam bu Louga, moo xam bu Kaolack bi. Lu dul ni laataa bu jafe-jafe di fa am, am na inspection yu ñu fa defoon ba ñu bind rapport ci ay manquements yu sakkan, teg ko ci table ministre de la santé. Am na rapport bu ñu defoon laataa hôpitalu Linguère bi di lakk. Boo xam ne bi ñu joxee rapport bi ak bi mu lakkee daanaka matul sax 3 mois. Te lépp mu ngi ci biir rapport bi. Mais est-ce que kon jaadoo nañu sanctionné ñooña? Gouvernement bi la ñu war a sanctionné ci wàllu boobu. Ministère de la santé noonu itam la amee. Gis nga, bu fekkoonte woon ni liggéeykat yi am nañ ci pas-pas, am nañ ci détermination, mettre nañ leen ci ay conditions yu baax. Fajkat du ñëw du fekk ca fa muy fajoo lu dul aide infirmière. Déjà loolu moo jaaduwul. Loolu moo nekkul lu jaadu. Aide infirmière liggéeyam pratiquement suivi la, joxe ay garab ak yu mel noonu. Mais bu demee bay constater ni xale bu faatu juum na, faaw ñu sanctionné ko ndax jëfi boppam la. Mais nag faaw ñu xool nag au fond des choses, xool lan moo ko sabab dëggantaan ba hôpital yi di doxee noonu. Li ma ci jaaxal mooy ba léegi déggaatoo ñu wax ci biir la yoon. Xanaa yebalaat nañu xanaa ab enquête foofa pour ñu xam ce qui se passe. Mais beneen bi ci des mooy même aide infirmière boobu, Mohamed, jàngaluñu ko comportement wu ki faj digganteem ak ki mu jàkkaar lool. Parce que bi muy wax ak papay xale bi, dépassé na ko ci ay saaga, waxoo leen dëgg, da ngeen di fen, nangam nangam, parce que xamul sax na waxee ak ñoom, tàggatuñu ko, formé wuñu ko. Fàtte na ni kii doomam dafa faatu. Fàtte na ni kii père de famille la. Fàtte na ni kii dafa fay xaalisam ñëw hôpital, parce que xamu ko. Xamu ko. Moo tax nag vraiment li may wax si mon ami Cheikh Seck toujours mooy metti na ci ñoom li ñuy kaas, dëgg la seen diggante gouvernement bi, mais itam bu dalee ci sa kaw, assume tes responsabilités, parce que am nga ci part yow tam.
Am nañ ci part de responsabilité. Ca noonee sax la ñuy desandi ba léegi ci wàllu secteur paj meek.